Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Del seeti nañ ci sun càllale gi nga xam tàmbale woon nañ ko te tudde woon ko aqaidul mushabbahati fi ayni shariati al islamiyya. Defe naa ñi ngi war a toll ci sun jotaay fukkeel bu ma juumut. Tey nag li ñuy waxtaane mooy mushabbiha yi seen pas-pas yi nga xam ne dañ koy jéem a askan asalafu saalih mbaa ahlu sunna. Xam nga ci alquran sun borom subhanahu wa taala daa wax yonent bi ne ko asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda. Asa an yab'athaka jooju mu wax nag dafa maanaam mi nga xam ne moo wér, mooy lañ ci jublu mooy rammug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci tafsiru Ibnu Jarir at-Tabari day wax ne wa awla al-qawlayni fi daaka bis-sawaabi ma saxa bihi al-xabaru an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñaari wax yiñ ci wax de, wax ji ci gën a yell mooy la nga xam ne wér na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loola mooy lan? Mooy hiya shafaatu. Loolu kat ñu wax naa asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuudan, ramu yonent bi lañ ci jublu. Waaye dafa am ci mushabbiha yi ñoo xam ne dañ ko bëgg a firee yujlisuhu maahu ala al arsh, maanaa wax ne Yàlla day toogal yonent bi ci aras ak moom, wala ne ko Tabari njëkkoon a junjee suñ askan ko ay nit, mooy yuqaa'iduhu, day toog ak moom, Yàlla day toog ak yonent bi, yonent bi day toog ak Yàlla. Loolu nag pas-pas bu yéeme yéeme la, waaye boo seetloo téere yi gaa yi, sëriñi gaa yi dañuy faral di ko jéem a saxal, waaye di ko jéem a askan ahlu sunna. Seen sëriñ bii nga xam ne mooy Muhammad Ibnu Ibrahima Ali Cheikh, moom ci waa kër sëriñ bi la. Xam nga wahabi yi ni ko sëriñ Xaadim bu say waxee, dañuy wax diw ci waa kër sëriñ bi la, ndax dafa am diine ji ñu ko féetale, mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak ki dongaam nga xam ne moom dañ leen jox lu bari ca diine ja. Muhammad Ibnu Ibrahim mi am na ay fatawa ak rasaayil yuñ dajale yoo xam ne moom ci Ali Cheikh la, waa kër sëñ bi la. Moom day wax ne ñaari wax yi dëqontewut, maanaa mën naa nekk ram ba pare te du tee loolee ñu doon wax naa Yàlla du ko toogal ci kaw aras ak moom mën a am, nga xam ne boole askan ko nag ahlu sunna waxam jooju. Boo demee tamit ci Ibnul Qayyim ci Badaa'i'ul Fawaa'id noonu la def, ndax daa wax ne loolu mooy waxi Ibnu Jarir at-Tabari ak imaam yi ñii ñëpp, Mujahid, maanaam Mujahid dongab Ibnu Abbas la bëgg a wax. Mujahid mi nga xam ne mooy imaam ci tafsir, mooy waxi Abil Hasan ad-Daaraqutni, te nee na Daaraqutni sax def na ci ay way, nee na xadiisu ramm dañ koy wéer jële ko jëme ko ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Am na xadis bu ñëw ci ne dañ koy toogal ci kaw aras moom Muhammad, duñ ko weddi. Kon xadis bi ni mu ñëwee rek rombal leen ko mu mel noonu, waaye bu leen ci dugal lu koy yàq, bu leen weddi ne day toog, waaye bu leen weddi ne itam da koy toogloo. Tayib, taxaw seetlu yi ñu njëkk a seetlu ci ñi ñu koy askan, xam naa wax gi ñu koy wax sax taxul mu ñor ñu noonu, ndax ñoon xam nañ leen ci loolu, waaye li ci ñor rek ahlu sunna gi ñu koy askan ak asalafu saalix gi ñu koy askan bokk. Kon di ko askan ahlu sunna ba asalafu saalix wérut. Dañuy jàngat rek ñett ci ñi nga xam ne Ibnu Qayyim tudd na leen fii, te ñu ci desit ko jàngat lu mel noonu nga cay fekk. Mujahid loolu wérut ci moom, Mujahid la wér ci moom, te Tabari indi na ko ci ñaari sanat, mooy lam ko firee mooy ak ram al maqaamul mahmud mooy ramu yonent bi, loolu mooy la wér ci Ci Mujaahid Tabari indi na ko ci ñaari yoon yoo xam ne Mujaahid loolu la wax ak ràmm, waaye firéewu ko ak toog. Ñi nga xam ne ñoo koy askan Mujaahid di wax ne day wax ne yonent bi day toog ci aras ak Yàlla, asar ba wérul. Ñi koy asar yi ñi koy nett li jëli ko ci Lays Ibnu Abi Sulaym ak Ata Ibnu Saib ak Abu Yaxya ak Jaabir. Te bu dee Lays may ak Ata moom muxtalifaani, maanaam dañoo jaxasoo, ñooñu seeni wax kenn du ko jël. Bu dee ñu mujj ñi, bu dee Jaabir, bu dee kii, bu dee Yaxya, bu dee Abu Yaxya daif la, bu dee Jaabir moom matruuk la sax moom. Kon ñañ koy askan wérut. Bu dee Abul Hasan Daaraqutni wérut moom itam, ndax ñaar ñi ma doon wax ci ginnaaw bi may def sama silsila bi ci téere wér yi ñoo ca ne, mooy al Ashari ak Ibnu Kadish. Te Ashari sax moo tax ne Ibnu Kadish ndax Ashari moom li muy nekk li du wér, waaye léeg-léeg njuumte ko yóbbu ñàkk xam. Waaye Ibnu Kadish nag moom da ciy boole leneen moom. Dafa naa jërut ma ci jaaran ndax romb naa ko ci, romb naa leen ñoom ñaar ci ginnaaw, te ñoo ko sanad bi jëm ci Daaraqutni ñoo ca ne, kon wérut. Ibnu Jarir Tabari yi moom waxi nopp ndax romb nañu waxam léegi, mu ne la wér ci yonent bi bokkut ak loolu, la wér moom mooy ak ràmm lay tekki. Kon toog googu nañ ko def seenu toog te bàyyi ahlu sunna, may leen jàmm, ñoom yi pas-pas dugg ñu ci. Xëy na nit ki mën naa pas-pasam waaye di ko jéem askan ahlu sunna nag. Léeg-léeg nga dégg fan yii sax dégg naa fi benn boy buy wax naa sama bu toogee ci kaw aras ga dégg nga am tànk yi fee, maanaam Yàlla ci kaw aras ga bu fa nekkee tànk yi mu ngi koy teg ci kursi yi. Loolu sax xam naa dinañ ci ñëw, mooy loolu ñuy wax naa al kursi yu mawdaa al qadamayn. Waaye yëf yi daal doy na waar lool, doy na waar, doy na waar.